Bis jël naa taxi, waaye réccu naa ko. Bu ma toogee fii di leen nettali lii, Yàlla moo ma dimbali. Guddi googu dama yaakaaroon ni sax dootuma gisati sama famille. Li ko waral nag du dara lu dul benn simple taxi. Oui, benn taxi. Déglu leen bu baax. Jamono jooju étudiant laa woon ca UCAD. Ma dëkkoon Fass ci benn néeg bu ndaw, am nag ku ma ko bokkal. Nekkul woon lu luxe trop, waaye nag moo doon sama indépendance. Suba si laay dem defi samay cours, ngoon gi nag ma dem nag di liggéeyi ci benn restaurant bu ndaw ci Plateau. Waaye nag du woon pour jënd ay dàll yu cher, naa am lu ma jëndee lu ma lekk ak tuuti xaalis boo xam ni dama koy envoyé sama yaay ca Kaolack. Waaye bis boobu dama sonn bay bëgg a dee. Journée bi yépp dama ko taxaw. Bëgguma woon lu dul ñibbi, sangu, dem tëddi. Sauf que vers 23 heures, sama petite sœur daf ma woo ni ma sama yaay dafa xaw a tawat te daf ma bëggoon a gis. Ma ni ko ok, suba dinaa teel a ñëw. Waaye nag li ma xamul woon, mbokk yi, mooy décision boobu noonu lépp la nar a changé. Minuit ma tëj resto bi, amul bus, amul car rapide, mbedd yi wéet, nit ñi di fatu. Waaye man teewul maa ngi dox di avancer, samay écouteur ma dugal ko sama biir nopp. Waaye nag li ma xalaat mooy jël taxi. Benn vieux jaune noir taxaw, peinture yi écaillé, waaye faar yi ñi ngi am couleur yu mboq. Chauffeur bi wàccee vitre yi ni ma: "Foo jëm, frère?" Ma ni ko Fass. Mënuma yéegal. Ma yéeg, mais foofu li gën a bizarre li ma njëkk remarqué, am na benn waa joo xam ne daal mi ngi toog ci kanam te xaw ma ko. Waaye nag loolu dafay arrivé souvent, waxuma dara. Ñuy daw, xetu oto bi di ma dugg, jaxasoog gasoil bi ak parfum bu xaw a naqari, rajo bi di suus. Quelques minutes après, chauffeur bi jël tëli boo xam ne man xaw ma ko. Ma ni ko: "Sëñ bi, nga baal ma, mais yoon wi du nii." Mu ni ma: "Dalalal sa xel, raccourci la." Mi ngi may tontu nag, waaye gestuwuma sax. Ci laa xoolee ci biti, gisatuma boutique yi, gisatuma làmp yi. Li ma gis nag moom mooy lu ñuul kukk. Ci laa jëlee sama téléphone, amul réseau. Sama xol bi nag commencé tëgg. 15 minutes après, chauffeur bi ralenti, taxaw foo xam ne man xawma ko. Ki ci kanam wàcc, ubbi bunt bi, ni ma: "Wàccal." Ma ni ko: "Li tax?" Mu ni ma: "Wàccal, dañ lay wax." Foofu nag, mbokk yi, ci laa comprendre. Ñu jël ma nag, yóbbu ma ba ci ginnaaw benn bâtiment boobu. Ngelaw li bi ngi af, tool yi di grincer. Waa ji xool ma ci biiri bët ni ma: "Ndax danga am famille wu riche?" Ma ni ko: "Déedéet." Mënuma léegi kon dinañ ci sàkk pexe. Waatal naa leen ko, li ma sentir mooy sama gorge bi dafa bloqué. Loolu du braquage, mais enlèvement la. Ma nettali leen lépp. Man étudiant la, sama yaay dafa feebar. Chauffeur bi ni mu: "Oh, dañuy perte temps." Benn butéel a ngi ci samay suufu tànk, sama xel nekk ci jël ko ngir songu leen. Waaye nag li ma xalaat mooy bu fekkee antuwul. Et là ci laa déggee benn moto muy ñëw di daw ay xël. Ñaari waay wàcc ci, yor ay lampe de poche ci seen loxo. Hé, loo leen di def fii? Ñoo ñaar ñi nag ci lañu paniqué.
Ci lañu dawee nag jëm ci taxi bi, démarré rek daw. Gaa yi nekkoon ci moto bi ay vigile lañu woon ci benn usine boo xam ne soriwul foofu. Ci lañ ma yóbboo nag, may ma ndox. Kenn ci ñoom daal di insister pour fayal ma taxi. Waaye bi ma ñibbisee, dama tëj sama bunt ak caabi, toog ci digg néeg bi, taaluma sax lampe bi, di xalaat ne nag sama àdduna fii la naroon a yam. Depuis bis boobu damay vérifier toujours plaque taxi bala ma cee dugg. Damay xool chauffeur bi ci biiri bët ba pare doo ko partager sama localisation, parce que dañuy yaakaar ni toujours xeetu ñaawteef yooyu ñeneen ñi rek lay arrivé, ba mu dal ñu nag ñuy doog a xam. Su ma leen di nettali lii, jubluwuma ci ngir tiital leen, waaye nag dama leen a bëgg a wax ni déglu leen seen instinct. Guddi googu mi ngi naan ma bul yéeg, mais dégluwuma ko, te loolee moo ma naroon a jural musiba.
Benn jeune ci Dakar ñu koy woowee le rêveur de l'écran, benn raté koo xam ni waxul dara ci atelier baayam bee nga xam ni dafa bari poussière, waaye nag mi ngi ci ay ligne de code infini ci benn ordinateur bu sonn soxaloon ko lool, bokkoon ci ay bëgg-bëggam mu ciy nab nabi. Waaye nag ay waajur ak ay jege ñaaleem li ñu jàpp mooy dafay perte temps am, nekk nag gàcce gu rëy ci famille bi. Waaye nag li ñu umpale mooy ci ginnaaw clavier bi nga xam ni dem na bay zone ndax yàgg, am na leneen lu ci làqatu, muy alal ju bari, waaye nag làq lépp loo xam ne teraanga la rek jëm ci famille boobee nga xam ni bis dina ñëw ñu daal di koy rejeté te duñ ci am benn yërmande. Des leen ak man, topp ma ci waxtaan wi, ndax histoire Mamadou bii naa firndeel ni ndam li gën a rëy mi ngi juddoo ci négligence yi gën a xóot. 15 ans rek la am moom Mamadou, dëkk ak ay waajuram foofu ca Sicap Liberté. Waxtu wi nga xam ni magam yu góor yi di Samba ak Xaadim ñoom ña nga féete ci atelier baayam di liggéey, kenn ki di gérer compte yi ci anam bu mucc ayib, keneen ki moom mi ngi réparer moteur yi ànd ci ak xarañteef bu mat sëkk. Mamadou moom mi ngi jàkkaarloog màggetum PC bi nga xam ni mi ngi ko jëndee woon ca marché ba. Imagine leen ceebu jën bii di saxaar ci digg taabal ji. Mamadou ci boppam lañuy mujjee servi ndax dañ koy fàtte. Yaayam danaan ko yow amoo benn njëriñ, kenn soxlawu la, rate dong nga. Papaam sëriñ nag moom daka daan sax koŋ naan ko sa frère yi ñoom ñi ngi jàpp ci entreprise bi, waaye yow amoo benn njëriñ lu dul nag da ngay gaspiller sa temps ci machine bi. Négligence bi nga xam ne Mamadou mi ngi koy dund di gën a law, waaye nag ci biir xelam am na leneen lu muy nàmm. Feetu tabaski bu jotee sax xale bi dañ koy négliger, dañ koy bàyyi mu toog ci benn ruq, ndax lu ñuy wax mooy kenn soxlaawu la. Loolu la yaayam daan wax, naan ko xoolal sa mag ñi, ñoom au moins sax ñoom ñi ngi tournel entreprise bi, waaye yow amoo benn njëriñ lu dul yow nattu dong nga ci kaw famille bi. War a jàppale sa baay, defoo ko lu dul nag di ko yokk ay charge ci wàllum courant. Suñu waxee rek nga jàkkaarloog sa machine bi nga xam ni amul benn njëriñ. Mamadou dañ ko daan sax fàtte, foo ko fekk mi ngi ci taatu benn niim ci ab ruq toog jàpp njàmburam. Papa ji tegal ko ci ni ko génnal nga def ni sa moroom góor ñi, ñooxu sa boîte bi nga xam ni du la jural benn njëriñ. Bi ñuy wax kàddu yooyu nag ab yaafus lañu gisoon ku tekkiwul dara, ab échec buy dox, waaye nag kàddu yi metti Mamadou lool. Waaye nag li ñu xamul woon te mënuñu ko sax imaginer mooy Mamadou lim doon jàng bokk na ci ay codage, gestion d'entreprise digitale, analyse de marché, yooyu yëpp nag mu koy jàng ci ay tuto en ligne. Son rêve le plus fou, révolutionner commerce automobile, jaarale ko nag ci benn application. Bi muy am 18 ans nag ñu gën koo beddi. Nga gis nag kii di Samba ak Xaadim Nekk nag ay héros foofu ca garage familial ba. Dem ba soppi ko nag, def ko entreprise familiale bu mag a mag. Naat lool, client yi di jóge fu nekk. Mamadou moom toujours dañ koy négliger. Soo dee xool, duñ ko may dara. Su desul du lekk. Ab daggitu matelas lañ koy lalal ci diggu kuur bi, fa lay fanaan. Yenn saay nag bu ñuy añ wala ñuy reer, nga dégg ñu koy ree naan Mamadou moom du def dara ci àddunaam. Ci benn ngoon nag atu 2020, coup de grâce, yaay ji Awa woo ko ba mu ñëw, ni ko: "Mamadou, jëlal gaal gi nga dem Espagne ni sa moroomu jeunes yi. Fii amoo fi benn njëriñ, entreprise familiale bi amoo fi benn njëriñ, kenn soxlawul rêveur bu mel ni yow." Waaye nag moo yooyu, cher internaute, daa di dugg Amadou. Au lieu mu damu moralam, da ko gën a yokk doole, allumé ci moom flamme bu glaciale, fees dell ak détermination. Ci la toogee nag développé AutoJack, muy nag benn application boo xam ne dafay dépanner ay automobile jaarale ko ci IA. Waaye nag nga mën cee commander ay pièces en ligne. Ñu inspiré ko nag directement ci problème quotidien yi nga xam ni atelier yi dañ koy am, rawatina atelier papam. Bi mu amee 20 at, famille bi yépp réussir ba mu des moom. Entreprise bi di avancer, am ay employés, réputation atelier bi di gën a yokk. Magam yu góor yi nag ñooy héros yi, nekk star, moom mu nekk invisible bi nga xam ni kenn bàyyi ko xel. Ba bis ñëw, pour la énième fois, ki nga xam ni mooy sëriñ di baayam bi ko jur di ko attaqué, xuloo bay rotal ay kàddu naan ko: "Amoo benn njëriñ, tu n'es qu'un fardeau inutile. Sa gént yooyu ngay gént, demal nga géntee ko feneen." Yaayam ji ko sukk jur moo ko ci tegal loolu. Ba tax nag Mamadou obligé génn kër gi, dem nag dëkk ci benn kër cousin am. Waaye nag découragé wul benn yoon, mi ngi continuer di jàng ay codage ci sutura, ay programmation avancée ak li nga xam ni moom mooy IA ak gestion d'entreprise. Lépp nag mi ngi ko doon amee ci ay cours en ligne. Moom dong ñu rejeté ko, waaye nag tey la gën a takku. At yi di romb, waaye nag et le destin, mes amis, est parfois une ironie cruelle. Ci atu 2025, xarit yi, entreprise bi nga xam ni naatoon lool, amoon réputation lool, commencé nag di am ay problème. Li ko waral nag moom mooy concurrence digitale. Oui, les mêmes applications de diagnostic et de livraison rapide tax nag yenn ci clients yi di daw wuti ji feneen, seen employé yi di dem, atelier bi commencé am ay problème, jëm nag ci faillite. Samba ak Xaadim paniqué nañu, di wuti wàllu, jaaxle. Ci lañu contacté nag benn cabinet d'innovation bu nekk Dakar, ñu koy wax Tech Auto Solution, spécialisé wu nag ci wàllum application ngir automobile. Waaye nag li ñu mënul woon a xam absolument, ce qui allait vous faire tomber de votre chaise, c'est que directeur u Tech Auto Solutions, ki nga xam ni application bi di AutoJack explosé woon na en 2023, di gérer ay milliards ba noppi révolutionner secteur bi, du kenn ku dul Mamadou. Bi muy am 25 ans ci la doon multimilliardaire. Application bi nag ñu koy utiliser ci bépp garage ci Sénégal ak biir Afrique de l'Ouest. Waaye nag bi ko waa këram woowee, xàmme na leen. Waaye nag au lieu mu mer, déedéet, mbégte bu rëy la ci àndal. Imagine leen scène bi: mi ngi dox ndànk di ñëw, sol costume bu élégant, waaye nag lunette fumée yu rafet, am accent bu neutre boo xam ne dafay masquer voix am. Waaye nag ci seen biir atelier bi nga xam ne léegi kenn xamatul lu muy nurool, mbir yi fa xew yéem na ñëpp. Samba ak Xaadim nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay héros, léegi nag ñi ngi commencé wax seen njàkkare. Awa ak Sëriñ nag jëm nañu mag, waaye nag ñi ngi gën a jaaxle, di sukk, di raam, di ñaan. Waaye nag waxtu wi ñëw na, moment bi nga xam ni ci la dëgg war a am.
Muy moment bi nga xam ni moo war a changer seen àdduna ba faw. Mamadou nee na bi ma sumee samay lunette, ñoom ñépp a jaaxle, xulli seen bët yi. Ci ak dal nag laa waxeek ñoom, man leen man la Mamadou, xàmmewu leen ma. Ci la Awa sama yaay bënn bët yi tàmbalee jooy. Sama papa moom bët yaa ngi taa, mu sëgg ci man, daa di wax ndànk ni ma: "Sëriñ sama doom, loolu nga xam ni moom la Mamadou jàng ci ordinateur am, muy IA, di gestion digitale, di analyse de marché, moo sauvé entreprise bi." Moo tax nag ba Autojack ñu mujjee ko intégré ci biir garage bi, muy former ay employé, di def aussi ay diagnostic rapide, ay commande en ligne. Ay weer rek lañ ci toftal nag, entreprise bi commencé suqaliku, commencé nag jëlaat dayo ba mu amoon. Léegi nag ñu révolutionné ko, def ko centre high-tech, muy génne xaalis bu bëree bëri. Famille bi yépp a kontaan. Tax sax ba benn site internet daal di def ci titre am: "Le raté de Sicap Liberté sauve l'automobile sénégalaise." Loolee la titré ci xëtam bu njëkk. Magam yu góor yi yéemu, door di xam ni at yi bari yi mu doon jàng ordinateur am bi de lu mënul ñàkk la woon. Mamadou yamu ca, waaye nag dafa soppi atelier bi empire familial. Tax nag mu tabax château bu mag ci digg Sicap Liberté, nekk château moderne, am ay miiru verre ak jardin bu naat, di symboliser nag bennoo. Moom jàppale nag ki nga xam ne nag mooy Sàmba, mu bi nag ab benn clinique mobile. Xaadim moom ñu jàppale ko mu innové ci mécanique verte. Awa yaay ji ak sëriñ papam, ñoom ñaar ñépp la yóbbu Màkka, financé seen voyage, waaye nag assuré leen retraite bu confortable. Ñoom ñépp réccu lañu mujjee, di jooy ak a ñaan naan ko: "Sama doom, baal ñu, njuumte lañu def bu rëy sax, ndax sa xam-xam bii kat moo sauvé entreprise bi, waaye nag sauvé famille bi yépp." Inauguration château boobu nag nekk fête bu mag a mag bu kenn dul fàtte, dëkk bi yépp di tàccu. Magam yu góor yi tingom ko, waaye ñépp jàngat ci ni xam-xam moom lu war la nga sàkk ko. Ku nekk ak sa destin, waaye gëm sa bopp lu am solo la. Mamadou toog ci biir palais bi nag tey naan sàggante moom lu mën a lore la, waaye nag ci loo góorgóorlu mu goreel la, te su boobaa dina doon sagu ñépp. Palais baa ngi briller, jàmm ji dellusi. Waaye nag mbokk yi, question bi nga xam ne moo des mooy: à la place de Mamadou, ndax yéen su doon yéen la, di ngeen baal seen waajur yi ci négligence bu xóot bii nga xam ni dunduloo nañ ko ko? Tontu leen ma ci commentaire yi ci suuf, ndax seen xalaat da ciy am solo lool. Su fekkee histoire détermination ak pardon bi touché na la, abonneel ci chaîne bi, bës pouce bu bleu bi, te ngeen partager vidéo bi. Kan moo xam kan moo war a doon prochain rêveur de l'écran bi nga xam ni moom la ñuy nettali histoire am? Mën naa doon yow.